Asalaamaaleykum mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Waa ginnaaw bi ngeen déglu discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ba pare, moo ngi encouragé booy yi nga xam ne ñoo génnoon démb, ñoo génnoon di xeexal réew mi démb. Képp ku ci génnoon, réew mi kese ngay xeexal, réew mi kese ngay xeexal, sa bopp ngay xeexal, mais xeexaloo sa intérêt bopp quoi. Képp koo xam ne daal génn nga, li ngay dégg muy wax mooy Macky Sall fu muy jëmee réew mi baaxul quoi, fu muy jëmee réew mi baaxul. Bi yoon moom kenn du ko jiiñ Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ affaire nu mu demee. Mais kan moo bëggul jàmm? Kan moo bëggul jàmm? Kan mooy woote ay nit def ay nemmeeku tuuram ne si àll bi di def ay caravanam, nga ne ko coppet jàpp yóbbu ko dugal ko këram? Léegi nga ne kooku noonu mooy woote violence quoi. Mais gars yi, nañ waxante dëgg rek, dëkk bu tàkkee kan moo ko taal? Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall, boo leen seetaanee sama vidéo bii nii, dëkk bi bu tàkkee kan moo koy taal? Xam naa Ousmane Sonko ngeen koy jiiñ, mais billaahi wallaahi du moom. Ousmane Sonko nag moo ngi encouragé booy bu baax a baax ci bëgg sa réew bi nga xam ne booy bëgg nañ ko réew mi, di xeexal seen dëkk quoi, di xeexal seen bopp. Mais gars yi, ana li xewoon Ziguinchor? Mais fii nii Dakar, gars yi dañu barricade kër Ousmane Sonko, jeunes yi génn ne du si dal. Booy loolu lañ wax, du si dal, nañ bàyyi jàmbur tout tranquille, nañ bàyyi jàmbur. Ousmane Sonko daal amatul droit circuler quoi, amatul benn droit circuler dem fu ko neex. Mais tamit te yeneen politiciens yi tamit, ku mu neex mu génn, ñu ngi wax lu nekk, ñu ngi wax lu nekk, lu neex waay def, kenn du la laal, kenn du la lijjanti. Mais Bougane Gueye keroog gis nañ ko fële Kaffrine muy def caravane. Jour boobu noonu Ousmane Sonko waroon na fa jaar, mais lu tax ñu bàyyi Bougane Gueye muy def caravane am? Ñu ne Ousmane Sonko doo ko fi defee quoi. Ñun ñeneen ñaa ngi génn quoi di doxi seeni soxla, Ousmane Sonko mënul génn doxi ay soxlaam. Loolu pour lan la? Mais gars yi, ku waxal Yàlla rek xam nga ne loolu jaay doole la. Jaajëf gars yi, bëgg naa leen.